Billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki auditeurs yi ak bokki auditrices yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, fu fi waay man di nekk ci àddina wërngal këpp. Di dellu si rek ci sunu émission bi nga xam ne ñu ngi leen koy amal saa su nekk ci altine bu nekk. Yàlla dogal nag démb mujjul am ndax événement religieux bi nga xam ne amoon na ko muy Kazu Rajab. Looloo taxoon ñu ajoon ko ba ci talaata ji ñu door ko cee wàcceewaat. Waaye laata ñuy ñëw ci sujet bi rek, ci sunu numéro 140e partie, ñu nuyu mbooleem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci àddina bi, ci monde entier bépp. Ñu nuyu leen, door a ñëw nag ci li nga xam ne mooy sujet bi nga xam ne ci lañ nekk. Di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkee bis bii tey di 1er mars, di bis bu am solo boo xam ne ci weer wi, bu ñu demee ba ca la 11 ja, ci la ñuy fàttaliku li nga xam ne mooy ñibbi sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. Waaye bu ñu demee ba ci la 4 bi njëkk, incha Allah, ci la ñuy fàttaliku tegu xeeru jumaa ji. Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Di nuyu le Sénégal diaspora ci région bi nga xam ne ci laay àddoo, muy Veneto, ci dëkk bi nga xam ne ci laa nekk, muy Verona, nekk ci station bi nag. Xam naa bu ngeen déggee bruit annoncé train yi, ngeen xam ne émission bi moo ko laaj, ndax retard na benn bés. Kon nag bu ñu tolloo ci jamono ji, duutuñu mën a toog di xaar foo xam ne dafay am équilibre pour mën faa def émission bi. Di nuyu waa région bi yëpp it nag, di nuyu waa Trieste gi nga xam ne fi lañ jóge ak waa Conegliano, waaye di nuyu tamit waa région Lombardia, waaye di nuyu waa Trentino Alto Adige, muy région boobu nga xam ne ci la Bolzano nekk, waaye di nuyu waa Piemonte ak waa Liguria ak waa Emilia Romagna ak waa Marche, waa Abruzzo, waa Puglia ak waa Lazio, waa Campania ak waa Sardegna ak waa Toscana. Ñi ngi nuyu mboolem région yi composé Italie, di 20 région. Di nuyu it waa France, di nuyu waa Espagne, waa Portugal, waa Angleterre, waa Allemagne, waa Hollande, waa Belgique, waa Norvège, waa Autriche ak waa Danemark. Monde arabe, ñi ngi nuyu Arabie Saoudite ak waa Koweït ak waa Bahrain, ak di nuyu it waa Algérie, waa Maroc, waa Tunisie ak waa Libye ak waa Liban, waa Iran, waa Irak ak sunu pays voisin yi ñu dendal muy Mauritanie. Ñi ngi nuyu it waa États-Unis d'Amérique, di nuyu waa Washington DC ak waa Washington State, waa New York City ak waa Brooklyn bu New York, waa Cincinnati, Los Angeles, ñi ngi leen di nuyu, ak Las Vegas. Ñi ngi nuyu ñooñu ñëpp, waa Detroit ak Louisville, mboolem état yi nga xam ne ñu ngi ci États-Unis d'Amérique. Ñi ngi nuyu Sénégal yi fa nekk yëpp. Di nuyu tamit waa asiatique yi, Corée du Sud, Corée du Nord, Japon ak Chine. Nuyu waa Union soviétique, di nuyu waa Canada. Kon première partie bi foofu la ñuy taxaw ci nuyoo bi. Incha Allah, bu ñu dikkee ci deuxième partie bi, muy jeexitalu émission bi, ñu door a ñëw nag ci Afrique de l'AOF, tàmbalee ko ci sunu réew mee de Sénégal ak pays voisins yi nga xam ne ñoo ko wër. Kon mbokk yi, ñu daal di jublu rek ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, tolloog numéro 140e, muy 140. Di ñaan Yàlla nag dugg ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci, te di leen sant nag yéen auditeurs yi ak auditrices yi ñu bàyyi nopp, di nu bàyyi xel, di nu may nopp saa su nekk. Ñu ñëw nag tey ci numéro bi, sujet bi tey sujet bu am importance la, amati importance sax, jaaroon na fi gaa, mais dañ koy indiwaat, dolliwaat ci, ndax Dafay actualité boo xam ne du jóg mukk ci xol yi ak xel yi, te fees dell nag ak naqar. Naqar nag buñ ko waxee mooy di jëf ngir doomu aadama di ko soutenir, nga defal ko njëkk mu fay la njekkar, fay ko lebal ko njëkk mu fay la njekkar, te loolu war a ngi ci, te war googu gis nañ ne bari na, te gis nañ ne dàll yi nga jënd muy yu bees taq nga sol ko fu ne nga dem fa ak moom, nga dem ba mu xar nga jël ko sànni ko ca mbalit ma, wala nga jël benn fasalet def ci li nga def muy murwaar acheté ba noppi jël ko sànni ca mbalit ma, jël mbuusum ndox def ci sa galaas jaay ba noppi xotti sànni. Loolu nag mel na ne moom lañ jàppe immigré, muy ñun ñi nekk ci réew mi, te kenn ku nekk lii may wax mën nga ko confirmer, te lancé naa défi ñëpp, képp koo xam ne lii may wax gis nga ne lu wér la, ah mën nga ma répondre ne ma lu ma gis la wala lu ma dund la. Xam nga waxoon naa fi ci wàllu investir ci biir wor yi nga xam ne moo am ci réew ma. Boo jëloon immigré yi ne ci àddina bi yëpp, moo xam ci at yu ñu tukki, ñu njëkk ña ak ñu mujj ñi, kenn ku nekk am nga jaar-jaar boo jaar ci réew ma ci wàllu investir, jël dara dugal fi barab, jël say mbokk teg ci ñu lekk ko, boole kook di la reetaan, boole kook it wane ak nooneel ci seen diggante. Loolu jaaroon na fi, dina ñëwaat. Gis ngeen ne it benn nit ci ab famille Yàlla dogal mu njëkk a tekki, jàpp mbokk yépp di leen lonk par wagon, di leen lonk par wagon ba ñëpp ñëw, kenn ku nekk mën dara, ñu xëy wan ko gannaaw war ko. Loolu gis nañ ne am na. Jàppale say rakk wala jàppale say mag wala nga jàppale ba tane ba famille bi ku nekk mën a dem ak sa bopp, wala ñi cëpp mën a dem ak sa bopp, te ñi nga jàppale ñooy mujj jël ay paaka di la ko bojj. Boobu Siise jàlloon na fi. Kon loolu ay Siise lay développé nii. Siise bii nga xam ne nag moom laay indi tey mooy ñëpp xam nañu immigration yàgg na. Loolu moom yaakaar naa ne kenn werante wu ko, ndax année 76 ba nëgëni immigration bi dëkkul, waaye gisaguñ maanaam lu mu jariñaguñ ci retour pour toog investir sunum réew. Kon nag loolu mel na réew mu bon dana ko waral, waaye ñàkk vision yi dana ko waral, ñaar yëpp mën naa nekk. Waaye da ngay gis ne kon ñi nga xam ne ya ñoo la bàyyi ci àll bi 30 at ngay liggéey, tabaxal leen kër, toxale leen ca àll ba, indi leen, dugal leen ci néeg, defal leen courant, defaral leen ay meuble, ñu ne ci biir nga yor seenub dund, yor seenub santé pendant 30 at. Ba loolu tënk la sax ba xëy na mënoo investir. Ñooñu dama ne bu fekkoon ay gor lañ, tey jii bi nga demee ba toll ci moment bii muy difficulté yu garaaw, waroon nañ laa jël nag teg la ci barab nag, fas yéene nag loolee nga leen defaloon ñu ran la ko, muy di wax ci yow lu baax ak di la yërëm ak di la dimbali. Loolu mooy kóllëre. Waaye au contraire, boo demee ba mënatoo, ña nga dimbali ban man dañuy ber seen bopp, jël ci mbokk gi ñi nga xam ne ñoo doon say soppe te ñoom ñu bokkoon ci te war la, ñooñu ñëpp dem participer ci ñoom, ñu def benn coalition. Duutoo wax luñ dégg, duutoo wax luñ gëm, duutuñu la boole ci dara, duñ la tàggu ci dara, te koo tàggu du la faale. Te waxtu jot ñi ngi wut ay nit yoo xam ne dañuy ñëw di dal ci sa kaw ngir bëgg rek loola naqari, ngir la nga mënoon mënatoo ko. Benn wéradi di dab na la, mënatoo liggéey, say activité taxaw, fàtte nañ dépasse ba, fàtte nañ fa nga leen jëlee ba fi nga leen indi. Kenn ku nekk di xëy ci sa bopp, te diir ba ngay man kat lu waay soxla yaa koy faj. La ci jiitu mooy dund bi, kenn fekku la ci, nu leen neex lañ koy defee yàq, duñ la noppal ci dara, booleeg seen soxlay bopp yuñ la gàcc, muy nga yanu leen ñoom ñëpp ba pare kenn ku nekk nag ci kaw yanu gi nga ko yanu muy jéem a yanuwaat dara ci kawam, loola lépp ci sa kaw lay këppwaat. Xooluñu heure boo ko mën ak heure boo ko mënul, te koo ko defal du la gërëm te du la yërëmit. Boo ko mënatul mu tàmbule la xas, Koo defal ren dara, bu déwénee boo ko defalee la même chose lu tolloog loola, mu jàpp ne da ko waroon a ëpp. Ñoom daal bàyyiwuñ la xel ci dara. Kon dafa mel ne jikko ju bon jooju tey jii dugg na ci sunu biir ci ay xeeti naqar ba mu yóbbee ñu dépression, muy bopp bu tourné ngay waxtu ci mbedd yi ak def yoo wërta def, te loolu boo ko defee dañ lay rëngati, ndax waxtu jot dañuy sawar ci ñëw xëy ba gis la di gën a teg ci yow ay tuuma, comme ni dof yi mel rek, nga xam ne dof bu ne am nga looy bañ lool, koñ boo romb gone yi di la yuuxoo. Bu yàggee yow moodu moodu bi noonu ngay mel. Boo demee ba toll ci naqar yooyu nag, kenn respecté tu la, say jabar tàmbali di am ñu dem, say doom tàmbali am ñuy lijjanti seen bopp wala ñuy dem ci seeni nijaay, say baay di la gën a léeg say doomi baay yi nga xam ne yaa leen jàppale. Loola lépp xajul ci bopp. Moo tax moodu yi ci ëpp bu demee ba toll ci moment boobu, wéradi bu leen jàppee ba mënatuñ ko, wala ñu dem ba amatuñuy kayit, wala réew mi doxatul ci ñoom benn côté ci wàllu njaay ak wàllu liggéey, diggante boobu ñetti dee yi képp laa xam ne moo la mën a noppal. Ba tolloo ci moment boobu Sénégal, ñetti dee yi moo lay noppal. Da ngeen koy déglu bu baax nag. Ñetti dee yi mooy lan? Mooy dee. Dee rek nga mën a def noppalu ci ñoom, wala nga dellu waat fa nga jóge woon noppalu, wala nga dof. Dee, dellu, dof. Dee wala nga delluwaat wala nga dof. Ñett dee yooyu képp moo la mën a noppal. Waaye bu fekkante ne ñett yooyu benn dellu dikkalu la ci, deewoo, dofoo, delluwoo, da nga dund sawara soo xam ne si boo fi jóge woon Yàlla tàbbal la ca sawara ca sañuy xaar ëllëg sax doo ko xàmmee fi nga jóge. Loolu nag yaakaar naa ñi ko dund bari na. Nit ñi moom jikkoy weñ rek lañ yor, jikkoy weñ. Bu ñu gisee fuñ tong rek ñëpp sam la. Jikkoy tanit lañ yor, medd rek la ñuy xaar nga daanu, ñu war la tàmbali di la sam, séddoo sa alal, yàq sa alal. Te famille bu ci nekk yàqal nañ la loo xamee ne que nii kenn ku nekk mën ngaa taxaw ne di jëndal naa nit oto mu war ma, sarsel naa nit bitig mu war ma, lebal naa nit xaalis mu teryaane ko. Yii yëpp am na ci biir moodu yi, te moodu yaa ngi ko dékku ngir daw rek, ngir bañ leen naqari. Koo xam ne si nag lu mu am jox la, lu mu am yéene la ko, te di ko def ci ndodd boppam, kooku lii wolof di wax rek, bu tàn gore woon bu ñuy gubali mbaam moo ci waroon a jiitu. Li tax ñu fi nekk ci réew mi màggat fi duñu fi sawar a jóge, naqar yi ñuy bàyyi ci Sénégal a tax. Li tax kenn sawarut a dee ndax moo sawara nga jëmam déet, noonu la ñàkk amee retour ngir la ñuy fekk Sénégal. Mën naa ne fi ne nii boo nee ci Europe bàmmeel nga koy jàppe, ndax bàmmeel moom kenn sawaru faa dem. Sénégal it loola loo màggat màggat ba am doom yu la aw ba nga ñëw ci réew mi ba jël sa retraite ba dara wëratu la sax, doo wóolu Sénégal. Nationalité sax boo ko yoree mu wóor la ne tey jii am nga ñu la yor, sa dara manqué wul, doo wóolu Sénégal. Ci réew mi ngay nekk di kël nga daatoo ko fajoo ko ba xëy faatu ñu dugal ci kees, wala nga dem Sénégal faatu ñu daal lay rob, xëccoo sa alal fàtte la, ñaanal la sax duñ ko xala def, sa njaboot tasaaroo. Kon tukki bu dramatique lañ nekk, tukki bu dramatique. Li fi bàyyi nit ñëpp bañ yàgg fi ak seeni at yu bari ak seeni wéradi, xam la ñuy fekk ci réew ma, ndax boo wéradee fii doy na benn jàngoro. Waaye jàngoro ji boo ko ñibbi wàlle Sénégal ñaari jàngoro nga yor. Foofu moom dañ lay jekkale, xewuñu kenn. Bàmmeel sax mën nañ la faa tiim di la xas. Bàmmeel bi nga xam ne nekkatoo ci àddina mën nañ la faa tiim di la xas. Waxuma la ak àddina bi nga xam ne nag yaa ngi fi, ñu xëy ku xëy yow ñëw ci yow, te gone yi sax dañ leen di entraîner ci naqar yi pour ñu mën laa naqaral. Duutoo yónni gone, duutoo yilif kenn, saw naqar képp nga yilif, ku dul yaay ji la jur bëggu laa jege. Te xoolal ay jamono booy ñëw ci réew mi danga ko waajal 6 weer, mbubb moo gis jënd, tubéy joo gis jënd, dàll woo gis jënd, montar boo gis jënd, da ngay jënd sax bay waajal ki la ñaanagul. Loolu lépp xol bu rafet te ña ngi koy defal. Tey jii bi nga demee ba toll situation yi ñoo soppali ko ji koy tan wër la di la lekk. Téléphone ku jaaxle naa woo moodu moodu bi, te mu am na ci baadoole yi dañ lay teg sax service woo la, amuluñ ko heure buñ lay woo de, na seen soxla fajo rek, ñoom seen soxla lañ xam. Suñ ca jotee duñ la gërëm, suñ ca jotul it woowaat la, boo ko mënul ñu xas la, wax ju bon ñu nekk ñu di la ko wax. Am na ci ñoo xam ne si sax dañ ne muur yi boo leen ñaanee xaalis duñ la ko may.
Ñaan leen matériel jaay ko. Am na ci paa boobu nee na man du ma ñaan kenn xaalis, ndax koo ñaan du la may lu ëpp 1000 francs. Kon ay Casio lay wër di ñaan. Casio yi boo ñaanee 10 Casio xam nga ne tëkkoo ko. Waaye baadoolam àgg na ci toog ci garam place ne Casio bu ñu ma may damay dem marché Ocass jaay ko fa. Ndax moo di te kat lam ca teg moo gën a bon. Moo di mayatuñ kenn xaalis, moo di tekkiwuñ dara. Te ku toog ci garam place commencé moo di nangam di wax wax ju bon. Ñooy tas jabari jàmbur yi, ñooy takk jabari jàmbur yi. Moo di dañoo bari tiitar, dañoo bari lu bon. Ab sidda sax dañ leen koy jiiñ, lu bon ñu jiiñ leen, toog ku daw song leen. Boo xasee fanaan ci sa kër ba indi sërica yooyu, mag mu ne da nga ko xëy gis, maire bu ne da nga ko xëy gis, nit ku ne da nga ko xëy gis. Ay tan lañ tan, te ñun medd lañ ñu jàppe. Dangay gis mag ma mat na la baa yàgg naa ko wax. Bu ñëwee day toroxal boppam ngir bëgg lu mu am, day toroxal boppam ngir bëgg lu mu am. Bu ñëwee ci biti lay tàmbali nuyoo, salaamaaleykum, ñu ne waaleykum salaam, mu sol xaftaanam bu tilim te moog sa bàyyi maase. Sab néeg bu fa duggee, bu ñëwee day summi daal yi ci biti, te daal la sax ñeme na ko duggee ci jàkka moom. Kon kay toroxal boppam ngir bëgg lu mu am, kooka bu doon ku am jom wala ku am ngor waru laa xas. Bu dikkee boo ko toogloo ci lal bi mu lànk, attan naa wopparo ci suuf sax, guuf caayam ak xaftaanam, toog jàkkaarloo ak yow di wokk ndong. Li muy wax lépp dara concerné wu la ci. Naka seen réew ma, dégg naa nangam, dégg naa nangam rek, te bala faa jógee exposé fa yëfi jàmbur. Ah, mu diw mee ma dendal de moom ba mu dikkee léegi mënagul a dellu. Fekk kooka soqi na ko ba mu set wecc, mu ñëw nag fekk nag yaa ngi ki laaf mu bëgg laa soqi. Nga daal di bu toogee tuuti tàmbali, ah man de li ma tax a jóg sax dama laa dégg rek ñëw ndax damaa jaaxle. Wax fa loo xam ne si sax mën naa doon bañ a dëgg, wala mu wax la loo xam ne si moom wóor na la ne bëgg lum la xamal dong nga ko tax. Boo ko waxee lenn ci réew ma nettali ko mbirum jàmbur nag, nga gis mu yóbbaale ko ak la nga koy jox, wala dankee dara 1000 francs jox ko mu lemmi ko xool ko, waxtaan wa yàqu na. Kon de maa ngi ñëw dem, ndax jàppoon na lu ëpp loolu dana ko am. Daal lay ñaan montar wala mu ñaan la téléphone wala mu ñaan la leneen loo xam ne si wóor na ne amul ko njariñ. Bu génnee kum njëkk a dajal na la, ah dof bee de laa seeti woon, waaye su ma xamoon ne lii la may jox du ma dem. Loolee mu lay jox day du force. Toroxal ga nga toroxal sa bopp mel ne ku yalwaan moo tax mu di la ko jox. Su fa jógee keneen ñëw, danañ la yee guddi, danañ la yee fajar. Mbedd mi sax booy dox koo romb mu may la yitte ngir bëgg ci yow lu mu am. Boo fa defee 15 jours koo nuyu da nga ko fàttali ne ko nuyu naa la, mu door laa fay. Boo àndee kuy door a ñëw nag, nga ànd ak moom koo xam ne si def nga fa weer mu door a ñibbi si moom, ngeen ànd di nuyoo. Boo santee Géey moom mu sant Sekk, mu ngi nuyoo Sekk ja la ñuy jëkk a dégg, waaye Géey ja dutuñu ko wax. Su ko defee nga toog ci koñu lal ba di cogg coggaanal. Loolu nag ku xam ne ma nga ca réew ma, ku dee yaaray sa bopp ndax da ngay xaru. Kon téye leen li ngeen yor, téye leen li ngeen yor. Bu leen mayete benn téléphone, surtout téléphone yi nga xam ne nouvelle génération la, bu leen ko jëndati ko may kenn, ndax ku ngeen ko may ay xase ci mujj, te bu ngeen xasee dañ leen mer, te bu ngeen meree Yàlla jóge ca, te ku ci Yàlla jóge dootu leen ci amuk pay. Ku ko naratee jënd, def jënd ko ci promotion, jënd ko, boo demee nga jaayaat ko, génne njëggi lekk sa bénéfice. Boo ko njëkkeewul tey doo ko mujj, ndax moom fokk ñu xas la. Bu ñu la xasee nag ba nga xam ne léegi wóor nañ ne yow mi am nga fulla, ñu war la gannaaw. Corona bi tekki na ko, gaa yi fa demoon ñu téye leen, ak bi muy bees ci Sénégal xam ne xamaguñ tur wi, ku buñ naan boo saqatee mu wàlla la ni ñu bitim réew lay jógee, ku ñëw dañuy mel ne bukki bu fanaan ci kër gi, dañuy yuuxaloo ñëpp daw ñëw woo docteur yi, am na dof bu fanaan si biig de, ñu jàpp la yóbbu la. Su ko defee nag woo geñ lay woo koñ bi dañuy mel ne dañ la ko yéene, ñëpp ay génn yéene la ko. Lii fan la jàmm di am? Kon daal na ngeen xam ne bokk na ci li fi téye moodu yi. Man li ma mën a jàpp tam wóor mooy naqar yi ñuy fekk ci réew mi. Mi ngi mel ne rek bàmmeel tey ji kenn koo gis mu sawar a dem ci bàmmeel amul, xanaa ko dem ba nga xam ne na àddina soof na ko mu xaru. Waaye réew mi it li fi ak yaa ngi ànd ak sa sago doo fi jóge. Ñu ci bari dañ naan dañoo bëgg réew mi, waaye bëgguñu réew mi, dañoo bañ la ñuy fekk ci réew mi. Ndax noonu bu jàkkaarloog yow, affronté yow, di la reetaan ak xas, gone goo yónni mu lànk, boo ko gëddee mën la da nga mën te dellu, sa jabar xëy xëy tas romb la, nga ñàkk say bien, di jaay say oto, di jaay say bien, ñu wër la di la reetaan. Boo yéegee ci saret ñu lay reetaan, boo demee ci garam place ñu lay reetaan. Kilifa yi la da nga daan wàcc fii di la téléphoné ci réew ma te seexlu la lool, bëgg ñu laa jege, te luñ baax la lu nekk bedd la sànni ca xaj. Noonu laa ko mën a waxee. Ñoom ci seen wàllu bopp koo ci jub mu daw, koo ci dem di seeti mu tëji buntu këram.
Te seexlu gi ci situation yi lañ lay seexlu. Waaye kenn koo xamee ne ki nii mi ngi waaj a ñëw ci réew mi mag ca réew ma la lay tàmbalee woo di la nemmeeku, bu ne cëpp ci réew mi du la may jàmm. Su dikkee ci yow ba nga lijjanti ko mu wan la gannaaw, bu la wanee gannaaw déwénati. Te fu mu génn kër gu mu dem lu mu bàyyi sikki ci sa kër bu demee dana ko wax. Bu dee loo ko jox mu ne kii amul Pastef, amul taalibe. Bu dee sa kër dafa melul na mu war a mel, kër gu mu dem wax ko fa ne kër diw gi ma jógee de nangam. Waaw, kër diw gi ma dem de nangam laa fa bàyyi. Nit nag boo xamee ne dañ koy sam di ko lekk, na teel a sooy boppam, sooy boppam, moytandiku bu baax a baax a baax. Xam naa ne sax weesu na, waaye comme génération bu bees a ngi fi te am na ñu des seen xel ak seen doole, ñu gën leen a soññe ci loolu. Kon tey ñu ngi taxaw foofu incha allah. Ni situation yi demee moo tax mënuñoo développé bu baax, waaye dinañ ci ñëwaat gën cee xuus. Waaye di leen wax daal ne leen situation yi bu ku ci toll ñetti dee la mën a musal, ñetti dee. Boo nee dee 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 muy ñetti dee. Dee bu njëkk bi mooy delluwaat fa nga jógee woon ñu àndaat ak yow. Dee bi ci topp mooy nga dof ñu libéré la. Dee bi ci topp nag mooy nga dee. Boo dofee ñu libéré la, boo dee ñu libéré la, boo dee la ñu songaat la. Kenn ku nekk réccu ko wokk ndong. Nit nag bu amul ndong, amul rusukaay, amul rasu, des ko war a moytandiku. Rasu googu la ñu bare bare manqué. Tey jii lu ñu dugg ci njaaxum, bu ñu demee ba gis nañ lañ bëggoon amul wala lañ la yéene woon amul, ñu attan nañoo yokkewaat yolomal seenu rasu ñëwaat tukkaat ci seen wet. Mag ak ñëpp a ci yem nag. Ku dul ndey ji la jur bëgg la, ndey ji la jur képp moo la bëgg. Ba ku dul ndey ji nga ji la jur boo tollee ci situation yi mu wan la gannaaw. Ndey kay def bu neexee ñëpp ñëw bokk ak moom, bu naqaree nag ñu ne ko sab liggéeya. Kon nag loolu ñu ngi fi taxaw di nuyu waa Sénégal képp, di nuyu pays voisins yi ñu wër muy Gambie, di nuyu Mali, di nuyu Guinée Bissau, Guinée Conakry, Guinée Équatoriale, Nigeria, Niger, Gabon, Côte d'Ivoire, Togo, Burkina Faso, Libéria. Ñu ngi nuyu mboolem pays voisins yi nga xam ne ñoo wër Sénégal. Di leen jox dig daje nag incha allah ci numéro 141 incha allah altine prochain. Yal nañ ko fekkee jàmm, jërë ngeen jëf.